Bañ a loolu jikkoy xaj
Ci kii nu mu tudd?
Kan?
la. Xaj mooy def nit ñi di nelaw muy mbow ba fajar.
Dama ñëw ci Mandiaye Seck ak Ngola Diva.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñëpp ci famille Wally Seck la ñuy wax.
Mhm.
Mandiaye, propos yi mu yëkkati jagleel ko Wally Seck.
Mhm.
Ngola Diva aussi nee na dafa am benn nit ku mal intentionné wala ay nit ñu mal intentionné yu dox digganteem ak Jaaga, ba mu am ay quelques réeroo ak Jaaga, ndax dafa demoon kër Jaaga seeti ko, Wally fekk ko fa yor oto bu rouge mu jënde woon Amérique.
Mhm. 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 Mhm.
Nee na man Ngoné ma jël sama téléphone sinap ko, xam nga Ngoo moom ni mel, sinap oto bi def ko sama page sinap, ñu capturé ko dugal ko ci internet bi, am ku ñëw wan ko Jaaga ne ko xoolal Ngoné li mu def, publier na oto Wally bi ci net bi.
Mhm.
Jaaga woo ko téléphone ne ko lu tax nga dugal lii ci internet bi, mu ne ko man defuma ko. Nee na nag par la suite ci la Jaaga jël beneen téléphone mel ni kooku ci audio ki nekk ci suuf di wax naan ko waxal ci kaw pour mu xam ne dangaa mer. Donc nee na depuis boobu ba léegi nag ma xam ne ay nit a ngi dox sama digganteeg Jaaga te sama yaay la, ma téye fa sama tànk, doxatuma fa, dematuma fa, waxatuma fa dara. Beneen bi mooy Mandiaye Seck aussi li mu wax ci kaw Wally.
Non, da ngay pause foofu, da ngay pause foofu, après ñu soog a ñëw ci Mandiaye Seck.
Ay ca bu la neexee nga ñëw foofu ci waxi Ngola Diva bi.
Xoolal fii,
Foofu tam
Non, yow laay xool.
xoolal fii nag.
foofu tam am na lu am solo luñ fa mën a wax, mooy li ngay wax sànq, dañ lay yónnee ay audio yu jàmbur pour nga yàq deru nit ki, c'est grave non c'est waaw.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk, Aline. Aline, Ngola Diva, pourquoi muy expliquer loolu?
Bon, juste
Non, defal ndànk. Pourquoi muy expliquer loolu? Sama xarit la, sama rakk la.
waaw, sa rakk la waaw, mais am na fooy toll ci waxtaan, wax day indi wax, waaw, mais dama lay orienté
Pourquoi muy expliquer loolu? Non, dafa ndànk, dafa ndànk, Aline, da nga wax ba pare, bàyyi ñu wax. Pourquoi mu expliquer loolu? Dafa ndànk, parce que man démb seetaan naa ci TikTok bi ñu dagg muy wax ci Wally.
waaw,
Man li may wax chaque jour rek loolu laay wax, dama ni doo tagg nit tey suba nga xas ko, yëfu dëmm la.
mais xasu ko
Non, déglu ma, yow seetaanoo loolu xanaa yow?
waaw, kon maa ngi lay déglu, seetaanoo ko waaw,
Dama ni muy moom muy Mandiaye Seck, doo tagg nit tey suba nga xas ko. Gor dëgg du def loolu, nit ku baax dëgg du def loolu.
dooni waaw ba mu neex la nga ni déet,
Ba mu neex la nga ne déet.
waaw, loolu la jàng,
Ngola Diva ku ko bëgg coono tax nga bëgg ko,
wallaay wax na ko de,
ku ko fonk coono tax nga fonk ko.
wax na ko de.
C'est que ñun Sénégal nag dañu tàmm benn habitude, li ñuy naqari chaque jour rek ñoo ko yóbbee suñu bopp, parce que dañu bëgg tout le temps ñuy bëgg di gis nit ki di ko dégg, te des fois jot gi du la ko may ak temps bi. Buñ la woowee ñaari yoon jotuñu la, ñu ñëw sa kër gisuñu la, commencé génn di la xalab. Nanu bàyyi loolu.
Daal ne baaxul.
Waxuma li mu waxanteeg jaaga de, parce que loolu sama yoon nekku ci, parce que loolu seen fii la ñoom. Mais man li ma seetaan man laay wax, man li ma seetaan démb ci moom, dama ko jéem a woo jotuma ko, mais su ma ko jotoon ci guddi gi damay wax ak moom ni ko génn bi nga génn baaxul. Mandiaye Seck moom aw dama koy wax moom.
Ci li mu wax jëme ko ci Wally.
Moom fekk na Wally ba Gàmbi, am na ñu fi doon dal ci kaw Wally, génn na wax dëgg la, ñoo ca gën a bokke, sama yoon newu ci, mais damay analyser rek. Du problème mu famille, lii du problème mu famille. Il faut accepter nit ki ni ko Yàlla def.
D'accord,
Mandiaye nga baal ma tuuti quoi, sama yoon nekku ci, parce que yéen a ma gën a bokk, yéen a bokk benn deret. Mais tey munoo tagg Wally, suba nga taxaw nga ne suma frère deful lu ko lan la waxat sax, deful li ko war.
am defut li ko war ci ñun.
Mandiaye yow yaa taxawoon taggal ñu Wally, yàggul dara. Mandiaye yaa taxawoon fan yee passé nekk biir kër Wally def ay vidéo. Mandiaye nan leen waxante dëgg quoi, il faut ñuy delloo siwaat xel yi, il faut ñuy delloo siwaat xel yi.
Non.
Mais mënuñu ko bëgg bës rek attaqué Wally Seck, daf fi war a doy. Ku bëgg bës rek attaqué ko, nañ arrêté loolu.
Moo am buzz nag,
Wally mu ngi liggéey, Yàlla def na ko ni mu koy def, nañ fexe mel ni Wally.
moo am buzz nag, su amee buzz gaa yi kii ko laal ci buzz.
Non mais man d'accord ma, man Jimbori tey mënuma tagg tey Jimbori, man Ndeye Gueye ma tagg Jimbori wax ak Jimbori lu baax, même bu ma Jimbori doon rayal sama taw du ma toog fenn di wax ci Jimbori, parce que damay indi lu baax la teg. Nit da ngay gore, loolu mooy nit. Dëgg la, yéen a ma ca gën a bokke, mais damay analyser, sama liggéey laay def, sama liggéey rek laay def.
Waaw,
Vraiment vraiment yii rafetul quoi.
c'est bon après.
Ngola Diva yow yaa taxawoon tagg Wally Seck yow sama kanam, man Ndeye Gueye yow. Moo tax bi ma gisee nga génn nga wax dama tiit, parce que du foofu laa la doon xaar. Yow boo amee lu la metti ci Wally war nga mën a bàyyi ba gis ko, ndax Wally ku ne xam na ne amul problème, ku ne xam na ne amul benn problème. Boo amee lu la metti ci moom, bis boo ko gisee loolu jeex, parce que da ngeen waxtaan.
Donc bul ñëw jël sa problème ak Wally di ko exposé ci internet bi wala nga koy wax nit ñi. Sama sœur nga, may juum nga ci côté boobu. Sa problème ak Mama Diaga nag duma ci wax parce que sama yoon nekku ci. Jaa ngeen jëf.
Mu noonu, am na lu olof di wax: nit su la defee dara, da ngay xool ca lim la defal, nga bañ a xool lim la def. Mooy li ndaw si wax léegi rek, def xoolal lu baax lim la mës a defal, nga tay ko ci li nga jàpp ne lu bon lum la def la, day sedd ci yow. Looy analyser ci côté boobu?
Ci kan?
Ci entre Mandiaye Seck li mu wax, Ngola Diva li mu wax, ñoom ñëpp ci famille Wally Seck bi lañuy acharné wu.
Waaw, mais Aliou, xam nga lu ma siy wax? Mandiaye ci Faramaare la ñuy wax.
Waaw.
Wala xaalisu Waali.
Non, moom dafa ne ci côté Faramareen musique beeg yu mel noonu.
Waaw.
Wally daf leen war a gestu ndax moom la yat bi dal.
Waaw, non, mais xam nga lu may wax.
Waaw.
Xam nga Waly Seck, bu dee ñoom dañ ko attaqué ci Faramaare bi.
Waaw. Waaw.
Boobu yoon la, ñoo ko bokk ñoom.
Waaw, foofu di la ko attaqué.
Du noonu? Non, xaar xaar xaar.
Waaw, acca.
Déglu ma.
Acca, waaw.
Xam nga Faramaare mooy seen askan bi.
Ñoo ko moom, waaw.
Ñoo ko moom.
Waaw.
Buñ ko ci attaqué jaadu na, du noonu ah. Mais buñ ko attaqué ci wàllu danga maa war a gestu foofu moom, bokkuñu ko. Am na wala amut?
Waaw.
Parce que benn bis wax lii waxoon naa ko bu yàgg, ma ne la Waly Seck négul ba coon dee mu doon na ko quoi.
Déedéet.
Wala boog. Parce que non, li ma sama bët mayan, yaa ngi dégg. Parce que dama ne la Waly Seck mii li mu doon doon na ko ci kanamu coon. Bu dee coon nag, coon seen baay la. Yaa ngi dégg. Affaire orchestre bi du affaire dono. Xaalis bi tamit du affaire dono. Tey ni Waly Seck def ba ñu xam ko, Mandiaye Seck su ko defee ñu xam ko. Dafa des ci nit ki mu metti ci moom, mu muñ ko. Yaa ngi dégg, ba yegg fi mu jëm, wala mu metti ci moom mu bëgg a gaaw a yegg daal di dénoncer yuuxu.
D'accord.
Xam na wala amut? Du dëgg. Mais man de bu ma amoon sama mag, du ma ñëw naan li ko war defu ko, di ko wax ay nit. Moo tax léeg-léeg bu ci ñenn ñi waxee ñu naan leen ñoo ca gën a bokke, yaa ko indi ci nit ñi, nit ñi wax.
Dëgg la de.
Am na wala amut?
Yaa ko weer ci morso. Waaw.
Te xam nga lan mooy bokk? Xoola, mbokk ak bokk du benn. Xam nga loolu, Aliou?
Bokk.
Ak bokk du benn. Sa jabar bokku leen ndey ak baay, mais léeg-léeg mu xeex ak sa rakk bu góor ngir yow.
Luy seen Waaw.
Loolu mooy bokk. Bokk xol la. Mbokk nag deret la, yomb na. Nit ki soo mënta bokk ak moom benn xol rek, bokkatu leen.
D'accord.
Te bokk moo xoola, bokk moo gën a baax fuuf mbokk. Mbokk tamit moo gën a baax fuuf bokk. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Yaa ngi dégg? Xoola, kii bokk ak yow benn xol, foo jëm mu jëm fa, foo dee mu dee. Mbokk buñ bokkee ak yow ba pare te xamul li mu bokk ak yow, yaa ngi dégg, kooku jaratu. Du dëgg?
D'accord.
Xoola, Mandiaye na xool ci Bambaali.
Bambaali Seck.
Bambaali gën a ndaw di, te Bambaali ma ngay jéngul boppam.
Waaw, moom de waxam bari.
Yaa ngi dégg? Am nga sa baat bu neex, bu dee man la de, xoola, dama cay ne ba sama mag fekk ma ci.
Maanaam yóbbaale da lay fekk ca yoon wa.
Waaw. Ba pare tey xoola, léeg-léeg am na sa rakk boo xam ne yow Aliou da nga koy gis rek xam ni automatiquement kii bu ma fi nekkatul dina taxaw def li ma doon def.
Waaw kay mbay. Jërëjëf. Waaw. Waaw. Waaw.
Mais bu ko wéeree ci yow, yaa ngi dégg, yow da ngay jaaxle parce que da nga naan bu dul man du baax.
Waaw.
Waxal rek. Mais ay Waly Seck deful li mu war a def ak nangam nangam yooyu moom, bu doon maay Mandiaye bu ma ko wax. Ba pare Mandiaye dafa bëri luñ koy tudd ci affaire yu demee nii.
Kon war na wàññi nag.
Ah, dama ne déggoo Aliou Mbaye Nder dafa way benn way te nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Ma ni kon war na wàññi. Muy ban?
Nee na boo amee, boo nekkee ci mbokk am te yëguloo mboq gi, yaa ngi dégg, yëguloo mboq gi, ñi am fayda bàyyi laa mboq gi, xam ne maam bi jur seeni baay moo jur sa baay. Mandiaye na xam maam bi jur kee moo jur papaam, moom tamit mu dem làmbi leneen. Ba pare Waly Seck gëwuma ni nit dina bokk ak moom mu xañ la wërsëgam. Man de gëwuma ko, ñooxuma ko nag 100%, mais pour man loolu amul.
Munu nekk sax.
Mais tamit bul soxla sa mag dem. Xam nga tey léeg-léeg artiste soo ko mënta jot, boo demee ci réseaux sociaux bi wax rek noppam dina la dégg, parce que day am ñuy jottali.
Waaye.
Du noonu?
Waaye.
Bu dee maay moom, comme ñoom ñoo bokk seen benn maam, Lu ko naqari si Waali na bàyyi ba gis Waali.
Waaye. Wax ko ko.
Waaw, bu dee man de, man noonu laay def.
D'accord.
Du noonu.
Waaw, Jimbori, ñuy profité ci occasion bi di jaale Baaba Maal.
Waaw.
Ah.
Baaba Maal Halpulaar.
Jarbaatam.
Benn jarbaatam moo def choc moto fii ci APH bi, Adama. Ñàkk ba kanam sànq. Ñu ngi koy ñaanal, di jaale njabootu Baaba Maal gi yëpp, di jaale waa Fuuta yëpp, ndax Baaba Maal da doon préparer festival am suba. Festival bi suba la waroon. Waa Jimbori, astafurlah.
Nga ne festival, waaw.
Festival bi mu waroon commencé suba, daf ko mujj annulé.
Ndeysaan.
Donc papa Baaba Maal, ñu ngi lay jaale sa rak, sa jarbaat bi génn àdduna, Adama, nga xam ne moo yoroon lépp Baaba Maal. Yàlla dogal mu génn àdduna sànq, def choc démb ci autoroute bi, APH bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Ñu koy jaale waa Fuuta yëpp, di ko jaale waa Dande la ñoon ñëpp, di ko jaale Baaba Maal bu baax a baax a baax. Au nom de Feeling Dakar, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale Ousmane Silla, sama chauffeur. Merci beaucoup.
Nga defaale sa kàddu gi.
Waaw.